Ma jóg rek bi tër ñi ko si lal bi.
Eh?
Waaw.
Waa.
Waaw, ñu soqante foofu daal, soqante yu doy waar yoo xam ne, waaye xale boobu daal ba léegi sama xel mi di jóg si moom. Man fi ñu toll nii damaa tukki, waaye ba léegi nii.
Yow it yàgg ngaa xooñ ci moom xanaa?
Man sama tata dafa amoon benn jànq quoi.
Waaw.
Jànq bi daal du woon mag noonu, mais xam naa ne amoon na ay 17 ans yooyu. Léegi boobu man tamit maa ngi am ay 26 ans xam naa. Léegi Jamono boobu nag, comme sama rakk yi niñ ma taxee noonu, man tamit dama ko jàppee woon comme sama rakk yi noonu.
Merci.
Mais nag boobu sama néegu tata bi lay finaan, sama tata bi dafa demoon voyage. Léegi su ma sangoo nii, man sama rakk yi dañuy tàmm di peñe sama bopp bi, affaire yooyu. Mu ñëw di peñe, ma sentir ne moom daf may raay quoi. Affaire bi jaaxal ma nag.
Waaw.
Léegi man su ma doxiwaanoon, su ma ñëwee sama néeg tata laay dugg rek, taal ventilo bi, tëdd jaaxaan. Benn jour nekkete boobu mu ngi sangu quoi moom.
Waaw.
Léegi ni ma tëddee jaaxaan nii daal, moom muy sangu, man nelawuma carrément quoi. Mu ngi sol yére, tijji batan bi, génne yére yi te bàyyi sarbet bi mu wàcc. Xam na ne man maa ngi tëdd jaaxaan quoi. Moom daal muy jéem.
Ñëwal.
Waaw, ma koy xool muy jéem a sol silib ba mu yàgg, mu mel ni ku daanu sama kaw. Ma jóg ma ne
Mu daanu daanulu sa kaw, waa.
Waaw, ma jóg rek bi tër ñi ko si lal bi.
Eh?
Waaw.
Waa.
Waaw, ñu soqante foofu daal, soqante yu doy waar yoo xam ne, waaye xale boobu daal ba léegi sama xel mi di jóg si moom. Man fi ñu toll nii damaa tukki, waaye ba léegi nii.
Yow it yàgg ngaa xooñ ci moom xanaa?
Ah, loolu non sax, man kat xale boobu lu neexee noonu laa mosul gis rek.
Yow mu daanu sa kaw rek nga daal di koy ay lu am jom, lu neex waay.
Comme man xamoon naa ne yooyu daa mel ni moom daa programme woon affaire boobu.
Oh, mais lu neex ngay am foofu. Mu kii la rek nga bër kii daal di koy ëlbati noonu rek daal di dugal.
Xaw tuut nag.
Yàgg ngeen a xooñ nag yéen ñaan ñi.
Xaw tuut ñu bettuñu nag. Léegi man it ma bëgg kaa def ci yoonu tool si guddi gi. Man xam naa ne moom kese mooy finaan foofu, ma jóge sama néeg.
Waaw.
Yoot ndànk di ko fëgg. Mais fokk boobu xam naa daa sonn, mu ngi nelaw nelaw yu métti. Fëgg naa ba sonn, ubbiwul, te bëgguma waa kër gi dégg.
Maa jour boobu mballu woo ba liddi sa awra bi.
Waaye sama kii bi kay tuuti mu damm guddi googu, noonu laa sonne. Loolu daal laa bëggoon a kii woon. Xam naa ne daal sama xel mi ni mu nekkee ci moom nag jaaxal na ma. Sama numéro bi nag xam naa ne ku.